Lool jéem naa ko dugal sax, mais day sonné. Boy Dakar, Boucar, rappelé ko lu Boy Dakar wax.
Waaw, moom ñàkk jaruñu.
Day xaar Boy Dakar. Boy Dakar du ndox bu tàng te amul xaalis. Man bu may naan ndox bu tàng, suukar saa tax.
Ah, ba ngay door table nag.
Waaw.
Nga ne Boy Dakar day xaar.
Waaw, day xaar, du xaar nang sax. Ndox bu tàng moom ma koy naan, wax dëgg Yàlla nag. Suukar saa tax. Waaye ndox kii du ndox bu tàng, amul suukar, lewet na.
Moom Boy Dakar.
Ah waaw, moo toog fii wax, maa ngi koy seetaan di. Seetaan naa ko de.
Ah.
Waaye wax dëgg Yàlla nag. Du léegi de. Wax dëgg Yàlla, du jamono ji nag. Waaw, parce que li may wax rek, tegal teg, gis naa yu gën a seer yooyu.
Waaw.
Waaw, yoo xam ne ndox bu tàng la, am na suukar.
Anaconda daal jaadu na. Kaaw Gourdin. Boo ñemee. Xam nga Kaaw Gourdin coole fi nekk rek, mais grand yi sax ñemewuñ ko. Coole fi ne rek.
Non, jàpp na kii ñemewu ko.
Mais grand yi sax ñemewuñ ko.
Da nga jàpp ne grand bi ñemewu ko.
Grand yi ñemewuñ ko de. Kaaw.
Serigne Diouf dem li la ma def cokkaas ma nii man Boucar aw ma lu may ragal. Man Boucar, yéen a ngi wax naan sa combat yëpp da nga koy.
Mais est-ce que ñeme Kaaw tamit, loolu problème bi.
Aw ma problème boobu, xam problème boobu la am. Promoteur bi génne li ma bëgg.
Non, Kaaw moom day mobiliser moom.
Nañ génne.
Dalifort, Fora.
Waaye yow ma dem ci jaar sa koñam seeraas boobu. Jaar foofu xaw a xéwalu. Nee naa avance bi ñu ko joxoon léegi.
Te léegi Dalifort Yaraax 100 % la. Yaraax dañuy
Waaye caare tamit 100 % la, waaye maa ngi fàtte ah Sora moom tamit tey day def point de presse am.
Waaw.
Biir caaro yi.
Biir Thiaroye, kon yaa ngi foofu tey.
Non, bañ a kër.
Incha Allah, mais am na ku fi bind, nee na sa diggante ak Tony Junior.
Tony Junior.
Yaa ko bind de, man bindu ma ko.
Waaw, ni indi avance loolu.
Kii daa bëgg suqaliku nag.
Waaw.
Kii daa bëgg suqaliku, kii daa bëgg ndam.
Waaw.
Waaw.
Te bu jëlee Tony.
Ndam gëj na ci kër ga, ndam la soxla. Tony Junior.
Non, ndam ba mu gëjee léegi dimanche bi passé lay soog am un an ndam.
Tony Junior lañ la wax de, bu ree Tony.
Waaw, nañu ne avance ma lekk. Tony Junior Nañu ne avance ma lekk.
mbir ndaw. Borom kër.
Non, bu leen ragal loolu, nañu ne avance ma lekk, loolu amul problème Tony.
Mais
Eh Tony, yaa ngi may dégg, nañ may ni avance ma lekk ko.
Tony Junior.
Mais ñax xale boobu la xanaa laajoo ko Tonnerre.
Non, du laaj, ñooy nekk bi sama tànk yi amee problème ndeysaan, benn gayanam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom moo booleeg moom. Li ñuy gisante bëri na trop.
Moom Tony.
Waaw, waaye ni ne avance ma lekk ko.
Mais est-ce que say mbokk la bàyyi nga jël avance boobu?
Ndax lan? Xanaa man kay maa dem ba ab làmb wala boog sama mbokk ba mu duggee làmb.
Defet bi.
Du problème boobu, man moo balaa may màgge sax mën naa def ndax jël coup yi may jël ko, man ragaluma loolu, aw ma problème boobu. Kanam gi ku bëgg a ñëw nëtt teg lu mu bëgg kaa nekk yëpp, amul problème boobu.
Problème.
Man amul problème boobu.
Combat Tony Junior ak ñàkk jëriñu, loolu moom combat.
Wala moom ordinateur moom itam amul combat.
Waaye Boucar nag, Boucar bu reylu waa ji nag, non Boucar.
Ah non, fii.
Non Boucar nag, yow da ngaa soxoree sam waa ji. Ah, yow da ngay saraxe ordinateur. Non, da lay saraxe. Boucar, dégg nga ñàkk jëriñu nee na daa bëgg a saraxe on doo ko laal.
Nag day xaw a diis.
Non, du diis bi sax, waaye dafa am làmb yoo xam ni. Waaw, këpp kees la, te man programme moom pour këpp kees. Xam nga. Da ngay wax dëgg.
Moyen quoi.
Waaw, day am luy laaj quoi, du doole ji wala lii, waaye préparation bi moo métti. Waaw, yow xam nga li ma la wax.
Mais ordinateur ëpp la boo génnoon di xawaat amaan ngeen bëgg ne sax.
Du ëpp bi.
Mais ëpp la.
Du ëpp bi de.
Waaw.
Boo duggee këram nga xam ne du ëpp tax muy am ndam. Waaw Boucar, làmb dafa am yoon. Waaw, dafa am yoon quoi. Làmb moom léegi man nekk du ma si yoon Boucar, damay mbalak nii rek, waaye léegi fu leer laay teg sama bopp de.
Fu leer ngay-
Moo tax at bii ma toog damay mbalak nii nag, waaye fu leer laay teg sama bopp, damay bañ kenn mer nii, waaye man la bu ma promoteur woon. Di ma combat, damay xool ba ma si gënal lu leer nañ bañam ñaq demal bëre, ma dem bëre. Comme léegi ñaq rek ñëw ma nii di dóorante génne mbër bi. Non Boucar, sama ginnaaw dafa neex. Mbër yi ma daan yëpp tuddee nañ leen tur. Ñu bëreeg man ñëpp tukki nañ. Ah waaw, kon Boucar léegi lu leer nañ lay def.
Ndeysaan.
Bu la waxee prince la. Prince.
Presse bu kii.
Bu ginnaaw raay.
Non, xam nga tey jii nii bu nekkoon ci yoon, ñoom ñoo doon topp sama ginnaaw.
Waaw.
Waaye tey Yàlla da leen teel a dimbal nit, da nga koy nangul.
Dëgg la.
Tey jii nii bi muy bëreeg Modou Anta, Gaston waxoon nañ ma ko.
Waaw.
Mu dem jël Modou Anta, man ma sotti, man ma dem dugg ci kalaaf. Waaye da ngay wax nit ki ci position bu mu nekk. Làmb dafa toll moment boo xam ne du jàmbaar rek kay bëre. Du mën a bëre rek kay bëre.
Dëgg la.
Waaw, ginnaaw di si bokk, ginnaaw nag yaatu na. Mbooloo ci la, yeneen ak yeneen ci la. Waaye moo position mu taxawee nii. Jóge si Lac de Guiers 2, mun naa ku koo xam si moo gën a kawe ñàkk.
Moo gën a kawe ñàkk.
Tey promoteur du ko wax di ko wax ñàkk.
Dëgg la.
Parce que bu ko waxoon ñàkk tey ba ñu waxtaan ci loolu. Loolu ngëneel la, loolu neex na trop. Waaye promoteur du ko wax.
Du ko wax.
Waaw.
Jacob Balde.
Waaw, ñooñu ñemewuñ ma.
Boucar, yow Jacob Balde laa lay wax le doomu.
Billaay wallaay taalaay, ñooñu day naa taay, ñemewuñ ma. Li ma wax du caaxaan de Iba. Iba, man mun nañ nekk nii di wax nii di kalankale, waaye làmb ju am coow ñu tëgg ko. Non, say mbokk duñ ne la, parce que foo dem dañ laan kooku dafa ës, du bàyyi.
Day taxaw, day xeex. Moo tax ñooñu bëgguñu yooyu.
Da nga jàpp ne Jacob du mosu jël sa
Ñoom génération boobu ñëpp maa leen défensé woon, làmba doy waar, waaye da ngay nangu nit ci position bi nga toll. Waaye tey ñooy bu ñu leen tegaloon ñax ak ñeneen, dañuy xoole lu gën a nooy loolu. Parce que sama retour dama ko bëgg a marqué. Ba maa ngi mbalak nii di wax nii, waaye sama retour, non, sama bakkan bii laay dama koy gar. Parce que li tax mooy comprendre naa quoi. Léppoon solo mooy toog naa. Gis naa, comprendre naa. Man dama doon doxal sama bopp yu bëri. Demoon benn instant ma toog nekk ci yenn yi. Yenn yi mooy nekk ci entraînement rek, gars yi gérer leneen la.
Dëgg la.
Waaye nii damaa.
Mais loolu lu la koy mayaat?
Waaw, lu la koy mayaat mooy fépp foo doon dem nga dem fa. Heure ba nga daan entraîné nga jug di ko entraîné. Sériyaat sa bopp, heure tëdd nga tëdd, la nga war a lekk nga lekk ko. Jotaay yi gàtt kase. Waaw, te maa ngi ci côté boobu.
Yaa ngi si côté boobu. Lan moo andi sa séparation ak sa manager ak ki nga xam mooy Abdou Lahad?
Waaw, day dem benn instant bam ni temps ci yow du bëri. Te làmbu ménagère rôle yi mu war a doxee, mbëri ci bëri dañ ko manqué seen ménagère. Pour nga woo leen jot leen sax problème lay doon. Te da ngay toll guddi yoo xam ni da nga leen soxla, parce que yow du ñoom du dañuy jël 10 % ci yow rek pare nañ ci yow. Parce que tey ki ngay ménager war nga ko dimbal ci lu bëri, di xam ci mu toll. Situation am.
Dëgg la.
Waaye ñoom da nga leen topp woo leen, du moom nag, damay wax général ñoom ñëpp. Da ngay woo doo leen jot aussi, da nga leen soxla doo leen jot, te saa bu ñu la soxlaa, heure bu ñu la soxlaa nga jël téléphone wuyu leen. Te luñ jël niñ koy jëlee nga bëri ji ko. Xëccoog say mbokk.
Dëgg la.
Kon kooku bu demee bay def loolu, yow da nga koy boole sa bopp.
Ñaata at la yor sa licence ak bi nga koy jël si licence bi, nan nga ko jëlee si Laxaat, nan nga ko jëlee?
Waaw, dama ko bu ñu génnee si kalaaf rek, parce que kalaaf bi dama joxe woon, moom yoruma. Man paala moo ma signé. Soo seetloo paala compte mbaytin numéro 2 may bëri moom, paala ma signé. Parce que dañoo ñaari ménagère duñ bokk nekk ci kalaam. Gis nga moom damaa joxe. Waaw, ma gis ni.
Kon da nga jàpp ne dafa la négligé.
Non, ñu ngi fi négligé bëri na Boucar. Man Boucar sama combat yi bëri ni ñàkk négligé, waaye mu amoon ménager boo xam te dafa ma bëgg dëkk teg ma ci Coow li ma amoon kon Boucar wam naa fi.
Di la taxaw. Di la xaalal yoon.
Waaw.
Waaw, pour coow moom.
des fois Waaw, waaye des fois dañ lay xam nga. Waaw, làmb daal dafa bëri bagage. Dafa Waaw, neexut a waxee moo tax.
Dañuy favoriser ñeneen.
Moo tax yow soo nekkee ci loolu, ci moment bi ngay toll, damay toog sama booy naan leen: booy, yéen ñëpp xool leen sama carrière, xool leen sama jaar-jaar.
Góorgóorlu leen.
Waaw, parce que li tax mooy tey da ngay gis xale boo xam ne benn combat lay am, bëri ko am six combat. Man leen xool leen seen bopp, gëm leen seen bopp. Waaw, ñun tey lii ñu raté nii, yéen da ngeen ko war a gagné.
Waaw, loolu am na.
Kon tey man duma dem ba toll foofu, booy yëpp toog ne ma ñax booy may chance, xool ñi ngay may chance, parce que koo si may chance mu nekk suñu morom, bu la daanee romb la. Kon dañu dimbal, dañu bàyyi xel. Kon damay toog xool fi may jaar. Ñoom tamit seen fans club 100 % ñoom ñëpp ñëw di la doole, parce que loolu bu amee rek, saa bu combat amee kenn am ko, xool li ñëw. Ay nitam rek dañ ay say nit rek dañuy ñëw feesal kaar. Keneen noonu, keneen noonu, keneen jël bol, keneen jël bol. Kon tey mobilisation Thiaroye day ñëw. Kon man ñi may xaar bëri na, kon damay xool fi may teg sama tànk.
Léegi koo jox sa licence manager?
Waaw, xam naa Sëwru Fall la jëm.
Sa Sawru Fall.
Waaw, Sëwru Fall la jëm quoi, parce que mi ngi sama kër ma teg nii.
Ku baax.
Waaw.
Vraiment ku baax, jàmbaar.
Kooku suma mag bi génn àdduna moo ma boole woon ak moom.
Nit ku baax la.
Waaw, moo ma boole pare gaañu. Ñu nekk ànd nañ presque lu toll ak ay 10 ans wala 8 ans wala 9 ans.
Ndeysaan.
Waaw, kooku yàgg naa ak moom quoi, ci famille bi la bokk.
Nit ku baax, ku yaru, ku ami teggin te xam Grand Sawru.
Waaye jël nag appel.
Ah, Sawru du jël appel. Daa mel ni la xam.
Dama ko foog ma tooñaa leen si, foog ma sànniwaale leen.
Claude, la ngay laaj ñax ñu dem toujours si question réponse yi.
Mais ñàkk jëriñu, man li ma koy wax mooy parce que dégg naa ci discours am lu bëri mu ne peut-être adversaire yi mu dajal amoon na ay tolof tolof, amoon na feebar et cetera yu ko daloon. Mais est-ce que toog nga xalaataan nga ne man lan moo ma manqué woon ci sama combat yi? Parce que enchaîné nga ay défaite ci kii classe bi, te léegi tey jël nga benn combat nga am ci victoire. Mais lan nga doon def nga xamante ne yaa ngi ciy am ay ndam, muy moo xam ci entraînement la, moo xam ci entourage bi la, moo xam ci préparation combat yi la, ba nga xamante ne war nga ci ñëw nekkaat pour mën a tax teguwaat fi nga nekkoon?
Mooy doxal sama bopp.
Maanaam?
Waaw, parce que li may bëgg a wax mooy kalaaf bi. Avant kalaaf yenn yi sax damay toog ñu dem indi lu bëri. Bi may toj dëgg dama naan dugg dox fu ne laay dugg, damaa sob de, dama naan demal sama bopp lépp. Waaye da ngay dem ba ci yàgg li ñaar raxasu ndox la woon ba ca loxo yu bëree la ñuul. Gars yi naan la non da mbër day noppal.
Allo.
Toogal.
Allo, asalaamaaleykum. Boy Dakar.
Ziar naa la.
Ziar naa la, alhamdulilah. Naka waa famille bi?
Waaw.